Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sun téere bii di at tawxid al muyassar, muy téere boo xam ne dafay jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala ci anam goo xam ne gu jàpp ni la. Mu mel ne ñoo ngi ci sun bindu 14, waaye tamit muy sun bind bu mujj ci téere bi. Tey nag ñu jëm ci jàng wala fàttalente ak yéen lan mooy bidaa, ndax xam nga ne bidaa ci diine moom itam bokk na ci yi nga xam ne dafay dugg ci biir bokkaale, ndax mooy fent ci diine loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala joxewu ci ndigal. Te borom bi nee na: am lahum shurakaa'u shara'u lahum min addiini ma lam ya'dan bihi llah. Ndax dañoo am ñu ñuy booleeg Yàlla ñoo xam ne dañ leen di yoonalal ci diine loo xam ne sunu borom joxewu ci ndigal. Kon sos ay bidaa wala ñu sosal la ay bidaa ngay topp ca bidaa yooya dafa bokk ci li nga xam ne dafay dugg ci bokkaale, kon tombale ci biir bokkaale. Moo tax borom téere bi mujj ko ci téere bi. Bu ñu waxee bidaa ci luxa, mooy lépp loo xam ne rek dañ koo fent te amut lu ko jiitu woon. Al muxtarau ala gayri misaalin saabiq, lu ñu fent ci lu dul misaal moo xam ne jiitu na ko. Bu ñu waxee bidaa ci sharia, ma uxdisa fi diini min gayri dalil, mooy loo xam ne dañ koo sos ci diine ji te amuñ ci benn firnde boo xam ne nekk na ci alquran wala mu ñëw ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxee bidaa ci sharia mooy loolu. Bidaa nag ñaari xaaj la. Am na bidaa boo xam ne ci aada la, loo xam ne lépp loo xam ne dañ koo sos lu nga xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la am, waaye nag duggul ci jaamu Yàlla yi, waaye ci aada yi la. Loola lu dagan la, ndax lay cosaan ci aada mooy al ibaaha. Kon yi nga xam ne du diine waaye ci aada yi la aju, wala sax jëfandikukaay yi ñu jëfandikoo mel ne abi yooyu ak yu mel noonu, yooyu yëpp luñ ci sos loola dara nekku ci. Am beneen xeetu bidaa boo xam ne nag bidaa la ci diine, boobu nag dafa araam moom, ndax diine rawatina ak jaamu Yàlla la cay cosaan mooy taxaw ba sunu boroom joxe ndigal ci ne nañ def jaamu Yàlla gii, ñu door ko sañ a def. Kon ku ko xam ne danga koo fent, loola lu araam lay doon. Lay firnde yi ci araam ak loolu dana ñëw ci kanam. Lan mooy xeeti biddaa yi ci diine? Xeeti biddaa yi ci diine ñetti xeeti biddaa la. Bidaan i'tiqaadiyatun, xeeti biddaa yoo xam ne bidaay pas-pas la, nga xam ne dafay wuuteeg li nga xam ne moom la alquran jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ngir ñu fas ko. Mu mel ne ñi nga xam ne dañoo fent bidaa ci di jéem a melal Yàlla, naan Yàlla nii la mel ak naa la mel. Te alquran wax ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Sunu boroom dara melut ne moom, moom mooy aji dégg ji, aji gis ji. Kon kii jéem a fent di melal borom bi tabaraka wa taala, loolu bidaa la ci pas-pas. Naka noonu bidaatu taatil, te mooy dàq meloy borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne meloy borom bi, su borom bi melalee boppam mbir wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal ko ko ci ndigalal boromam, dañuy jéem a dàq melo yooyu ngir wax ne dañ koy sellal. Loolu tamit dafay dugg ci biddaa. Naka noonu biddaa dàq dogali borom bi tabaraka wa taala, wax ne borom bi dogalul dara waaye nit ñi ñoom ñooy dogal, loola it dafay dugg ci bidaa, bidaa boo xam ne bidaa pas-pas la, ak yeneen xeeti bidaa yu baree bari. Loolu misaal la woon rek. Naka noonu am na xeeti bidaa yoo xam ne bidaay jëf la, te mooy comme li ñu wax nii, mooy fent ci ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koy def te alquran joxewu ci ndigal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit joxewu ci ndigal. Jëpp xeetu jaamu Yàlla gu mën a doon rek nga xam ne alquran diglewu ko, yonente bi diglewu ko, kenn amu ci firnde, waaye nit ñi ñoo ko fental seen bopp, loola day dugg ci bidaa yi nga xam ne bidaay jëf la. Naka noonu it xeetu jaam Yàlla goo xam ne dañ koo yoonal ba noppi, Nga ñëw am loo ci wàññi wala nga am loo ci dolli, te wàññi gi nga ko wàññi amoo ndigal ci wàññi gi, wala dolli ga nga ko dolli it amoo ndigal ci dolli gi. Loolu yëpp dafay dugg ci xeeti bidaa yi nga xam ne bidaay jëf yi la. Wala nga indi jaamu Yàlla ga ci boppam nga xam ne yoonal nañ ko, waaye dangaa soppi melo wañ ko doon defee, dem defe ko neneen, weneen tëggin woo xam ne bokkut ak ni ko alquran sunna jàngale. Su boobaa loola dafay dugg ci xeeti bidaa yooyu. Wala jagleel jaamu Yàlla gi bis boo xam ne alquran joxewu ci ndigal, sunna joxewu ci ndigal, wala aw defin woo xam ne alquran joxewu ci ndigal, sunna joxewu ci ndigal, wala wutal ko barab wala dat wala lim wala yu mel noonu, nga xam ne daal yow yaa ci soppandikul sa bopp defe ko nu nga ko bëggee ci lu dul ndigalal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne tabax yi ñu tabax bàmmeel yi tamit ak xeeti feet yi nga xam ne dañ koy feetu, yooyu yëpp dafay dugg ci bidaa amaliya. Naka noonu am na xeetu bidaa boo xam ne bidaatu tarki la, maanaam bàyyi mbir te bàyyi ga nga ko bàyyi dafay dugg ci bidaa. Mu mel ne nga fekk loo xam ne lu dagan la nga bàyyi ko, te la nga jublu ci bàyyi ga mooy wax ne da nga cay jaamu Yàlla. Moo xam da ngaa bàyyi ñàkk takk soxna, wala da ngaa bàyyi lekk nangam wala naan nangam, wax ne da nga koy jaamoo Yàlla, su boobaa loolu dafay dugg ci bidaa. Xeeti bidaa yi nag dafay séddalikoo ci ñaari xaaj ci seen atte lañ jublu, maanaam xeeti bidaa yi atte bi nga xam ne moom la amee dafay séddalikoo ci ñaari xaaj. Bidaa boo xam ne dafay génnee nit ki ci lislaam, bidaun mukaffira, nga xam ne dafay génnee borom bidaa bi ci lislaam. Loolu benn xeetu bidaa la. Mu mel ne ñi wax ne alquran mbindeef la, ak ñi nga xam ne dégg nga dañuy sos goo xam ne dañuy jàpp ne maanaam lii ñu def ñoom borom bi tabaraka wa taala, maanaam ki ko yoonal, li tax mu yoonal ko mooy dafa yem ak borom bi, wala dañoo tolloo ak wala dara, nga xam ne kooku nga xam ne moom moo fent bidaa bi dañ koo jox ak borom bi tabaraka wa taala ba jàpp ne sañ naa fent ci bidaa, sañ naa fent ci diine. Loola su boobaa dafay génne nit ki ci lislaam. Mu am beneen xeetu bidaa boo xam ne du génnee nit ki ci lislaam, waaye nag bakkaar la te dafay tax nit ki nekk ab saay-saay. Mooy bidaa boo xam ne nit ki dafa jagleel ay guddi ay jaamu Yàlla, wala mu jagleel ay waxtu wala ay bis wala ay barab, wala xeeti bidaa yooyu nga xam ne bidaa idaafiya la. Dangay fekk ak jaamu Yàlla nga am noo ko wëlbatee, am na neen noo koy defee, wala nga am loo ci dolli, wala nga am loo ci wàññi, wala yu mel noonu. Xeeti bidaa yooyu nit ki dana ci amee bakkaar, waaye nag du ko génnee ci lislaam. Kon ñu ñëw ci moytandiku nag bidaa. Xam nga ne téere bi, borom téere bi day tënk rek, mu wax ne yakfi fi dalika ayatun wa xadisaani. Mu ne doy na rek di buñ déggee aaya bi ak ñaari xadis yi muy bëgg a indi, ñu xam ne kon bidaa lu bon la. Aaya bi mooy borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Borom bi moo wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tey matalal naa leen seen diine ji, waaye ma matal sama xewal ci yéen, ma gërëm lislaam muy diine. Kon loo xam ne mat na, dolliwaat ci dara wala wàññi ci dara wala soppi nañ ko doon defee, ku ne xam ne loola bakkaar lay doon. Ndax borom bi tabaraka wa taala ci boppam moom moo nammu ñu jaamu ko, mu yónni ab yonente daal di wàccee ci moom niñ koy jaamoo, muy alquran ak sunna. Ba mu demee ba mat, mu ne ko mat na, te it nii laa ko gërëme, wa raditu lakumul islaama diinan. Tey jii gërëm naa lislaam mu nekk seen diine, te nii mu gërëme lislaam mooy bi mat ni mu mate. Kon ku ci dolliwaat dara wala nga wàññi ci dara wala nga soppi niñ ko doon defee, su boobaa xam nga ne loolu bakkaar la. Beneen xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa radd. Koo xam ne suñ mbir mi sos nga ci loo xam ne bokku ci, loola su boobaa dañ la koy delloo. Dañ la koy delloo mooy doo ci am tuyaaba, waaye tamit bakkaar nga ciy am. Ku sos mbir mi loo xam ne bokku ci. Mbir mi lan la? Mooy suñ mbir mi di mbirum diine lislaam. Kon bokkut ak lu jëm ci àdduna, waaye lii di diine lislaam moom ku ci sos dara dolli ko ci, wala nga sos dara wàññi ko ci, Wala nga sos dara soppi ko nuñ ko doon defee, lépp dañ la koy delloo. Yenn saa sam dellu wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ku jëf jëf joo xam ne sun ndigal nekku ca, maanaam joxuñu la ndigal ci def gi nga ko def, su boobaa loole dañ la koy delloo, mooy doo ci am benn tuyaaba, waaye bakkaar nga ci am. Naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa charrul umuri muhdathatuha, li yées ci mbir yi mooy yañ sos, yi nga xam ne dañ koo sos dugal ko ci diine ji. Wa kullu muhdathatin bidaa, te lépp loo xam ne dañ koo sos tudde ko diine, tudde ko jaamu Yàlla, loola bidaa la. Wa kullu bidaatin dalaala, te bépp bidaa ak réer la. Ci beneen riwaaya boo xam ne riwaaya Nasaa yi nee na wa kullu dalaalatin fi naar, ak réer gum mën a doon dafay xëcc borom jëme ko sawara. Kon yii xadis bu ñu ko jàngatee danañ gis ne def bidaa ci diine lu araam la. Comme niñ ko waxee woon nag, ñaari xaaj la. Am na bidaa boo xam ne dafay génnee nit ki ci diine, am na bidaa boo xam ne nag dafay tax nit ki am bakkaar waaye du ko génnee ci diine ji. Am na ñuy wax bidaa yu rafet ak bidaa yu ñaaw, maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom dañuy rafetlu bidaa, bidaa xasana. Am na bidaa yoo xam ne daal rafet na, am na it bidaa yoo xam ne bidaa yu ñaaw la. Séddale gii de, ku ko séddale bidaa, maanaam loolu ba tey bokk na ci yi nga xam ne ku ko def dangaa fent bidaa ba tey, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moom mi jàngale bidaa séddalewu ko ci ay xaaj, waaye moom bépp bidaa la wax, bépp bidaa. Kon bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw amut, waaye bidaa yépp a ñaaw. Kon ku wax loolu maanaam mu wute na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax gi mu wax ne fa inna kulla bidaatin dalaala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom séddalewut bidaa ci ñaari xaaj yooyu di wax ne bidaa bii daa rafet wala bii daa ñaaw. Te it ki xas séddale bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw ba ne bidaa bii dafa rafet, das koy laaj ne ko kan moo rafetlu bidaa bi. Su fekkee ne bidaa bi alquraanu sunna moo ko rafetlu, kon tuddatul bidaa, ndax alquraanu sunna lépp lu mu rafetlu loola sunna la. Su fekkente ne nag yow mi ko fent yaa ko rafetlu, wala dafa am ku la ko fental ku ko rafetlu, waaye amul dalil, amul firnde ci alquraanu sunna, su boobaa loola mënut rafet, sam xel rek moom moo ko rafetlu. Keneen bu ko neexee fent ne may itam lii rafet na fi man, keneen fent ne lii rafet na fi man. Su ko defee diine dootu am aw dig, comme neex fent ba ilaa yawmi diine, diine ji day dem ba jaxasoo, dootu ñu xamee lan mooy bidaa ak lan mooy sunna, ndax fentu bidaa yoo xam ne bari na lool. Léegi nag lan moo sabab maanaam bidaa feeñ bu baax ba noppi bari lool? Bokk na ci yi ko sabab nit ñi réere gu ñu réere seen diine, ñàkk koo jàng. Ndax ki jàngul ba xàmmee lan moo jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lan moo ne ci alquran, lan moo ne ci sunna, tey dégluwut borom xam-xam yi, xanaa day gis rek ci penc mi li nit ñi def, luñ def na diine la rek mu daal di jàpp ca loola. Kooku réer moo ko tàbbal ci biddaa yu bari yooyu. Kon bokk na ci li tasaare biddaa mooy ak réer. Waaye naka noonu tamit bokk na ci li tasaare biddaa topp bànneex, maanaam topp sa bànneex, nga xam ne yow li ngay fent ci diine su dëppoog sa bànneex, dëppoog sa bëgg-bëgg rek, nga daal di wéy daal di ne lii ak jaamu Yàlla la. Loolu bokk na ci li tasaare biddaa yi. Waaye bokk na it ci li koy tasaare ba tey farfarloo ci ay nit, ci ay yoon, ay secte ak gis-gis ay nit, seeni xalaat, farfarloo jëme ca, loolu dafay yokk bidaa yi. Naka noonu tamit bokk na ci li tasaare bidaa yi di jéem a nuru nurulu yéefar yi ci seeni feet, ci seeni xeet, ci ni ñuy jaamoo Yàlla ak seen mbiri àdduna, nuru nurulu gi leen di nuru nurulu ak di leen roy, loolu bokk na ci tasaare bidaa yi. Waaye naka noonu it di sukkandiku ci ay xadis yoo xam ne xadis yuñ fent la, loolu day delluwaat rek ci li ñu waxoon ne réer ki jàngut, nga xam ne xàmmeewul xadis yi nga xam ne moo wér ak yi wérut, yi nga xam ne dañu koo tër sos ko waxal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi waxu ko, loolu yëpp bokk na li tasaare ay bidaa. Naka noonu tamit aada yi nit ñi ak seeni xuraafaat yi nga xam ne sharia reconnaître ko, rafetluwu ko, waaye seeni xeli bopp moo koy rafetlu, ñu wax ne lii lu rafet la, daal koy soppee tudde ko diine. Lii lépp bokk na ci li nga xam ne moom mooy tasaare bidaa yi. Borom téere bi daal di andi fii ñaari qaayida yoo xam ne yu ama am solo la ngir xamle bidaa. Al qaidatul ula mu ne la al aslu fi l ibadati al manu wal xadru wa tawaqufu xata yatiya dalilun ala mashruiyatiha. Lii cosaan ci jaamu Yàlla yi Mooy taxaw ak bañ a def ba keroog ndigal di ñëw luy tegtale na léegi yoonal nañ lii mu doon ak jaamu Yàlla, nga door koo sañ a def. Loolu mooy qaayida bu njëkk bi. Qaayida bu ñaareel bi: kullu ibadatin kaana muqtada fi'liha wa daa'i ila dalika mawjudan fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yaf'alha huwa wala sahabatuhu alkiram dalla dalika ala adami mashruiyatiha. Gépp jaamu Yàlla goo xam ne wareesoon na koo mën a def ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te it amul woon gàllankoor boo xam ne doxoon na diggante ak yonente sallallahu alayhi wa sallam ci def ko moom ak ay saxaabaam te defuñu ko woon, loolu day tegtale ne kon jaamu Yàlla googee dañ koo yoonalut. Jaamu Yàlla goo xam ne mëneesoon na koo def ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye defuñu ko woon, te it amul gàllankoor gu tere woon ñu mën koo def, kon su boobaa day tegtale na jaamu Yàlla googee dañ ko yoonalut. Mel ne feetu juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci niñ koy feetoo tey, loolu yonente saa sallam mën na koo defal boppam te it amul gàllankoor gu tere woon ñu mën koo def, waaye defu ko woon. Naka noonu màggal guddi gi nga xam ne moom la yonente saa sallam rañaanoon, wala guddi 15 fan ci Saabaan, wala yu mel noonu yëpp, amul benn gàllankoor gu tere woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba mënoon koo def te it defuñu ko woon. Kon li muy tegtale mooy yoonaluñ ko. Borom téere bi daal di joxewaat yeneen ñaari yeete. Bu njëkk bi mun na la imaamu Malik nee na: man ibtadaa fi lislaami bidaatan yaraaha hasanatan faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam xaana risalata, li anna Allaha yaqul: al yawma akmaltu lakum diinakum, fama lam yakun yawma idin diinan fala yakunu al yawma diinan. Mën na la benn yeete bu njëkk bi, al imaamu Malik nee na képp koo xam ne dangaa fent ci lislaam ab bidaa, gis na yow danga koo rafetlu, gis na bidaa bu rafet la, yow day kon dangaa bëgg a wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa war risaala gi ko boroomam yónni woon, maanaam jot li wut lépp, am na lu mu ci dogal woon. Te day borom bi tabaraka wa taala nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum, tey day matalal naa leen seen diine. Mu ne nag fa maa lam yakun yawma isin diinan, loo xam ne nekkul woon diine keroog boobee Alxuraan di wàcc di wax naan diine ji mat na, lu nekkul woon diine day falaa yakunul yawma diinan, tey jii it du mën a nekk diine. Athaani, yeetab ñaareel bi, mu ne la qaala Cheikh al Albani rahimahullahu taala: yajibu an na'lama anna asqala bidaatin yati rajulu biha fi diini hiya muharramatun, fa laysa fi lbidaai kama yatawaham bidaatun xasana aw bidaatun sayyi'a. Mu ne lépp loo xam ne nit ki daf koy andi ci diine ak loola lu mu tiiti lu mu tuuti tuuti, na xam ne loole bidaa la boo xam ne bu bon la, bu araam la. Nee na amul ci diine comme ni ko ñenn ñi di xalaate, di ko toftale ay xeetu toftale naan bidaa bi dañ koo sib, wala bidaa bi dafa araam, wala bidaa bi dafa dagan. Nee na xeetu toftale googu noonu amul ci bidaa, amul ci diine, yépp dafa araam. Ñu ñëw ci tudd lenn ci ay bidaa yoo xam ne tasaaroo na lool ci xeetu lislaam. Bokk na ci bidaa yooyu di feetu ci juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko xamee rek, di wax gàmm, bu gàmm ñëwee ñu di ko dajaloo, di togg ay ñam, di dajaloo di def ay xeeti zikar, ak sax di dajaloo noonu ci ndajaloo yoo xam ne góor ak jigéen ñi dañuy dajaloo, ñu ne ci xabru yeeg wëndeelu bi, mu mel ne mbir moo xam ne daal kenn xamul lu muy nuru rek. Ñu ne liñ ci jublu mooy màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day biddaa la boo xam ne bu tasaaroo ci jullit ñi la. Naka noonu it biddaab feetu guddik rañaan ga, guddi gi nga xam ne ci lañ rañaanoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñu bari di ko feetu, mu tasaaroo lool, ñu jàpp ne diine la, fekk na loolu it ci biddaa yi la bokk. Naka noonu guddik nisfu saabaan, wala sax nit ñi di feetu seen juddu yu bopp, kenn ku ne di feetu ak juddoom, maanaam li ñuy wax anniversaire, sa bésu juddu bu del soo nga di ca feetu, loolu lépp xeetu bidaa la. Waaye naka noonu tamit nekk di barkeelu ci ay barab wala ci ay jeexit nit ñu baax wala yu mel noonu, loolu yëpp dafay dugg ci bidaa yi. Naka noonu it dajaloo di àndandoo di tudd Yàlla, di yëkkati di daaneelandoo, di yëkkatindoo di daaneelandoo, loolu yëpp dafa dugg ci xeeti bidaa yooyu, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy def, lépp nekk ci ay biddaa yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, joxewu ci ndigal.
Bokk na ci yooyu ba tey tamit di def tawasul ci jëmmi ay nit, naan bi jaahi nangam, bi xaq nangam, wala yu mel noonu. Yooyu yëpp ay xeeti bidaa la yoo xam ne yu tasaaroo la. Kon daal ñu tënk bidaa ci xamle goo xam ne xamle gu matale la, mooy bidaa ngir nga xam ne lii bidaa la, jaamu Yàlla gi sabab bi sariya dañ ci joxe ndigal, xeet wi ñu koy defee sariya joxe ci ndigal, lim bi sariya joxe ci ndigal, kayfiye bi te mooy niñ koy defee sariya joxe ci ndigal, jamono ji ñu ko war a def sariya joxe ci ndigal, barab bi sariya joxe ci ndigal. Waaye yii rek benn bu ci xëtt rek su boobaa dafay daal di tàbbi ci biddaa. Mel ne koo xam ne dafay julli ñaari rakkaa, ñu ne ko lan mooy sabab nga julli ñaari rakkaa yi, mu ne ndax taw bi wàcc. Su boobaa su fekkente ne loolu la def mu nekk sabab bi, loola biddaa lay doon. Waaye naka noonu tamit kuy génnee asaka, di génnee asaka ci noo xam ne bokkut ak ni ko yenn saa ngir doon génnee, nga xam ne da ngaa wuteeg moom ci jins bi wala lu mel noonu, loola it dafay dugg ci biddaa. Waaye naka noonu tamit buñ nee kem mi, koo xam ne dafa war a julli timis ñetti rakka, bu ca doolee benn rakka wala mu wàññi ko ci rek, su boobaa na xam ne loola biddaa la. Lii ay misaal rek la, waaye dañoo bëgg a wax ne rek maanaam gépp jaam Yàlla goo xam ne da nga koo dolli wala nga wàññi ko, te fekk ne lislaam dana la woon nii lay toll, nga dolli ko wala nga wàññi ko. Kon dañoo joxe misaal rek ci julli timis, waaye geneen jaam Yàlla gum mën a doon noonu la. Naka doon kayfiye bi ñu ko war a defee, ku ne xam ne boo dee jàpp da ngay njëkk a raxas la loxo say loxo ñetti yoon, gannaaw boo yéenee wax bismillah, raxas say loxo ñetti yoon, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, sëlmu. Noonu mu war a toftaloo noonu, boo ñëwee safaane ko defe ko nu bokkut ak noonu, donte raxas nga cër yëpp teewul la nga def baaxut, ba ci biddaa lay dugg. Waaye naka noonu tamit jamono ji, ku ne xam ne woor dafa am jamono, dafa am weer woo xam ne moom lañu war a woor. Ku ko sensé woon nag avancé ko wala nga arrière ko def ko ci weneen weer, daal di ne noonu nga koy defee yow, su boobaa loolu dafay dugg ci biddaa. Loolu xam nañ ne tamit ay misaal la rek, jaam Yàlla yëpp noonu la. Jaam Yàlla goo tuxale ci barabam yóbbu ko ci beneen barab ci loo xam ne amoo ci ndigalal sariya, su boobaa foofu lay dugg. Waaye naka noonu tamit barab bi nga xam ne ci la ñuy jaamoo Yàlla, li ma njëkkoon a wax jamono ji la, comme jamono yu koor wala jamono yu tabaski wala, waaye barab bi nga xam ne ci lañu war a jaamoo Yàlla, xam nañu ne aj buñ ko day def Makka rek lañ ko mën a defee ak Arafaat, barab ya ko wër. Léegi nag ku tuxaloon aj yi yóbbu ko ci beneen dëkk ne da nga koy defee foofa, wax ne sax aj yow foofa la nekk, su boobaa loolu tamit dafay dugg ci biddaa yi. Kon lii mooy suñu dars bu mujj ci téere bii di at tawhid al muyassar. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dégg loo ñu loo xam ne jàng nañ ko ci téere bi, waaye lépp loo xam ne def nañ ko ci mu nekk njuumte, suñu borom baal ñu ko, te xam ne li ñu jublu rek mooy jàngale ak leeral yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon suñu jubluwaay. In uridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.